Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina mawlana Muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara. Yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo topp seen site bi ñuy wax Akademiyatu Minanil Baaqil Qadim lil Ulumil Islamiya, mu lëkkaloo ak Daaril Minan TV. Dellusiwaat nañ ci seen waxtaan wi ñu leen baaxoo defal, ànd ko yéen ci diiru koor gi. Tey ji suñu ñetteelu numéro, tolloo ak tamit ñetteelu fan ci weeru koor. Ñi ngi nekkoon ci buntu waxtaan ci ngëneelu koor ak ay njariñam. Kon ba tey ci loolu la ñuy continuer ak yéen, di wax ne koor bokk na ci ay njariñam, ñi nga xam ne noonu la ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ci soññee, di ko jàngale. Wax na ne koor bu ëllëgee yowmal qiyaam dafay ràmm ñi nga xam ne ñoo daan woor. Te loolu ku ñu wax Abdullahi Ibnu Amr nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaar ñii dañuy ràmm ëllëg yowmal qiyaam seen ñoñ. Ñu ne ko ñaar ñooñu mooy ñan? Mu ne assiyaamu wal quraanu, muy koor ak alquraan. Nee na boo ëllëgee yowmal qiyaam, ki nga xam ne mooy koor day ñëw ci boroomam ne ko: yow sama boroom, jaam bii day manaatuhu taama wa shahawaati bin nahaar, maa ko tere woon lekk ak bànneex ya ca bëccëgi weeru koor ya. Fa shafi'ni fii, Yàlla tin ma ci, mooy Yàlla tin ma ci, mooy Yàlla may ma ci ak ram, may ma ak ramm ci moom. Nee na alquran ñëw ne kii day manaatuhu nawma bil layli, maa ko tere woon a nelaw ca guddi ya. Bu guddi masaana jot dafay jóg di def qiyaamu layli, di julli, di jàng alquran. Fa shafi'ni fii, ne ko mayit tin ma ci. Nee na suñ boroom wax leen na leen tin naa leen ci. Kon loolu tamit day wane njariñal koor ak darajaam. Kon képp koo xam ne bëgg nga bu ëllëgee nga dugg ci ràmmum alquran ak ràmmum koor, na nga fonk ñaar yooyu. Bokk na tamit ci ay njariñam koor, lépp loo xam ne ki woor ñaan na ko ci, sunu boroom du delloo ak ñaanam. Loolu ku ñu wax Amr ibn al-Aas wax na ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: inna lissaa'imi inda fitratihi la da'watun ma turad. Nee na ki nga xam ne dafa nekk ci koor, su dee dog, am na ñaan goo xam ne kenn du ko delloo la mu ñaan, suñ boroom daf ko koy defal. Bokk na ci solo suñ boroom jox koor, bari na ci lo islaam loo xam ne nit daf koy def, bu ko suñ boroom dee kafaaraloo, mooy di ko teg alamaan, ñaare dana ko sant koor. Bokk na ci yooyee ku def lu war def ca aj Makka, lañuy wax fidyatul ada. Bokk na ca ku rey nit te teyoo ko ba ngay kafaara. Bokk na ca ku giñ te la nga giñ defoo ko, wala nga giñ na duma def te def ba ngay kafaara. Bokk na ca ku rey dara ci fekk da ngaa nekk ci ak aj tañ tere woon la ko. Waaye tam bokk na ca ku zihaar, bokk na ca ku dog ci weeru koor te tey ko. Yooyu yëpp suñ boroom lam cay joxe comme kafaara, boole waale na ca koor. Kon wane na koor màgg na lool, te moo ne day xeetu jaamu Yàlla yëpp a ngi fi woon, waaye ñaare bu ci ñëw rek dana lëkkale ak koor. Moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu waxoon na ne: amma siyaamu fa huwa min afdali ma talabta bihi mardatan wa ni'ama. Wala mu ne: amma siyaamu fa huwa min afdali ma talabta mardatan bihi wa ni'ama. Koor bokk na ci yi gën ci yi nga xam ne ci ngay sàkkoo ngërmande Yàlla, waaye tam bokk na ci yi gën ci yi nga xam ne ci ngay sàkkoo xéewale Yàlla. Mu mel ne dañ na ko: sëriñ bi, loolu lu tax? Mu ne: li anna fil jannati baaban laa yaxib fihi siwa ahli siyaami faxtasib. Ndax àjjana am na bunt boo xam ne ku dul woor doo fa jaare. Kon lii lenn la ci ay tënk yoo xam ne dafa jëm ci koor, wane ay njariñam ak ay soloom. Loolu nag Koor yépp ñoo ko bokk, kooruk farata gi ak kooruk naafila gi ñoo bokk ngëneel yooyu. Kon ñu ngi tàggoo foofu ba ci seen beneen jotaay, incha Allah, ñu doog a dugg nag ci yi nga xam ne jëmmi weeru koor ci boppam moo ko jagoo. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yaa xayra dayfin ataa bil.